Parce que tamit ay Sénégalais lañu. Su noonu suñu sagoo, ñun ñooy juum. Ñun ñooy wax ni dialogue bi ak conditions yi ñu ci demee, ça ne valait pas la peine ñu ciy dem. Mais dafa mel ni daal, boo ko xoolee ba ca biir a biir a biir, lépp li am ba dialogue bi tàmbalee ba muy jeex, ca tàmbali ba, nga xam ni wax naa ko fii plusieurs fois. Amadou Ba dañ ko wane mu taxaw ci bunt bi di émettre ay regret, Amadou Ba bu opposition bi.
Amadou Ba.
Ancien premier ministre.
Chef de l'opposition.
Waaw, muy émettre ay regret ci ñàkk jël en compte yenn ci ay yoo xam ne ñoom jàpp nañ ni farata la. Ñu waroon ko waxtaanee, surtout nag mu jëm ci wàllu économie. Ñu ñëw tey ba ci jeexitalu dialogue bi. Ñu gis ni effectivement opposition bi, en plus de ñaxtu yi nga xam ne ñaxtu woon nañ ko bi muy doog a jeex ci à travers texte boobu nga xam ni je pense que Cheikh Tidiane Gadio moo ko liiroon. Tey ñi ngi ñëwaat encore ci conférence de presse di gën a fésal maanaam seenu déception bi nga xam ne am nañ ko ci daje bi ñu doon dajee ak nguur gi. Man nag ñoom xaw naa comprendre naa leen ci lenn. Xëy na amoon nañu yaakaar ni ñi ñuy jëflanteel ñu nga xam ne la Sénégal daf leen ñor réellement. Te dialogue boobu ñuy wax dëgg la ci ñoom, lu ñu gëm la. Mais au finish, ils se rendent compte que ñii nga xam ne ñoom la ñu janool, en réalité, lépp lu ñuy def rek ci kaw manipulation lañ ko teg. Ak pour se donner du temps ak crédit, benn crédit bu ñu doon jéem a du ñu doon jéem a wut. Ak it benn objectif boo xam ni man dénoncé naa ko fii, mooy tas opposition bi. Parce que déjà nañu commencé fañ ko jaarale. Au lieu de s'adresser aux partis politiques, ñu jaarale ko ci ay front di leen inviter. C'était la meilleure manière pour ñoom ñu dugg ci biir front yi, dajaloo opposition bi, moo xam ci NFA la, moo xam ca beneen ba la, daal di ruube nit ñi, daal di am divergence seen biir, affaire bi éclaté. Mais heureusement que l'opposition a compris ce jeu et ñu wane ni d'emblée, au départ rek, ñëpp dañu wane ni ku nekk coobarewu nga. Dañ leen déjà delloo tontu leen ci lettre, wan leen ne leen au lieu ngeen di inviter le front FDR, invité leen individuellement parti yi. Ku ci nekk coobarewu na pour mën a ñëw wuy si ci dialogue, war ñu bañ a wuy si ci dialogue. Tey nag li nga xam ne moom moo feeñ mooy ni ñun li ñu doon ragal moo am, maanaam que ni ces gens-là, aucune sincérité n'était à la base de ce dialogue. Parce que tamit bu fekkee ni dañuy waxtaanee lu jëm ci réew mi tey, point ya nga xam ni sax ñoom jàpp nañ ni juboo nañ ci, en réalité nee nañu juboo de façade la. Parce que amul dara lu nga xam ni moo ko firndeel, lu ko garanti. Waxantuma la ak nag nee nañu la gën a am solo, ñoo ko waxal seen bopp. La gën a am solo ci la taxoon ñu yaakaaroon ni dialogue bi dafa am pertinence, dafa am maanaam importance bu rëy ci réew mi, muy les questions économiques ak dëkk bi ni mu tagga témbee ak dëkk bi ni mu sooxee ci wàllu économie, amul dara luñ ci waxtaan.
Si loolu sax, su ma la relancer, ñoom déjà ñi ngi exiger benn comité de suivi par rapport ak li nga xamante ni ñu ngi ko doon waxtaanee. Ndax tey ñoom seen position ak sortie bi nga xamante ni def nañ ko aussi nekkul ab rëcc, suñ ko mënee waxee noonu, par rapport ak participer si dialogue bi ni mel, parce que dem si dialogue boo xamante ni matul sax un mois, tey aussi nga bëgg a taxawaat di fàttaliwaat président li nga xamante ni waxtaanee ngeen ko, loolu naka lañ mën a comprendre jeu bi nga xamante ni moom lañ nekk di lancer?
Waaw, xam nga ñoom waxtaanuñu directement ak président. Ñoom dañu waxtaan ci ay commission la ñu nekkoon, yoo xam ne dañ ko teg comme lu ci nekk ñu tegal ko commission. Nga xam ni ñoom ku jegi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, ñoom ñoo ko seq ak ñeneen, peut-être ñeneen partie prenante. Mais li nga xam ne moom moo wér mooy ñoom li ñu wax mooy du ñu jox caution benn décision boo xam ni bu dañ ko jël de manière unilatérale, boo xam ni dafa jóge ci nguur gi rek, président de la République daal di ni lii laay jël te waxtaanu ci ak ñoom, parce que jàpp nañ ni la nga xamee ni kas néew am nañ ci ay points d'accord, dafa des ay yoo xam ni dañ ko ci war a préciser pour mën a xam naka lay tëddee. Te it bokk na ci ni nga xamee ni noonu la loolu mën a amee, mooy taxawal loolu ñuy wooyee un comité de De suivi.
Suivi, oui.
Donc c'est vraiment loolu moom yo jaadu na ñoom ñu am exigence yu mel noonu. Man dama koy saluer. Lu jaadu la. Parce que au moins bu ñu demee ba rendre compte ni effectivement li ñu leen doon wax moo am, danañu bu boobaa danañu jël seen responsabilité, wane ni ñoom la nga xam ni moom moo doon seen ay exigences, kenn jëlu ko en compte. Te bu boobaa aussi ce dialogue va être considéré comme un dialogue boo xam ni bu échoué sur toute la ligne.
Merci beaucoup.
Voilà.
J'espère que di nga ma comprendre, tey moom souci de temps la ñu am. Moustapha, par rapport ak sortie opposition bi tey, ñoom participer nañ, lu nekk dégg nañ ko avant dialogue bi, maanaam processus bi nga xamante ne nii déroulé na yëpp tey, boo ko doon jàngat, ban observation nga si def, mais aussi li nga xamante ne nii déjà ñoom ñu ngi koy exiger par rapport ak suite yi nga xam ne moom la ñuy xaar, ndax teelul aussi ñu teg pression ñi nga xamante ne nii xëy na ñoom ñoo woote woon ndaje mi ni mel?
Waaw Abdou Aziz, si benn côté dama naan teel na aussi, parce que tamit mooy comme li ñuy wax rek, xam tey jii nii boo xoolee man sama logique moo nekkoon si ñi man dama bokkoon si ñi nga xamante ne nii ñoom dañoo d'accord si nga xam ne mooy dialogue. Parce que ki nga xamante ni moom moo tax ñuy dialogue tey muy le président Macky Sall. Bi mu koy def, c'était pour le Sénégal, mais pas pour parti au pouvoir wala pour xam opposition, non non. Parce que pour man le mot dialogue bu xasee ba ñëw rek, foofu da nga war a jël yow say appartenance politique ak lépp nga teg ko ne la nga teg intérêt dëkk bi. Léegi boo xoolee opposition bi ba léegi nii, ñoom dañoo nekk si benn rythme, si rythme bi ñu nekk mooy opposition boo xoolee dañoo ñoom si dialogue bi dañoo divisé en deux parties. Moo ñi d'accord dem ak ñi nga xamante ñoom demuñu woon. Léegi ñi nga xam ne ñoom dañoo d'accord dem, léegi ñoom dem nañ ba pare pour wan nit ñi que ni ñoom ay Sénégalais lañ aussi, dañoo bëgg Sénégal, mais après dañoo obligé ko, comme li ngay wax ni dañoo obligé ko waat léegi rapidement ñu bëgg a teel a taxawaat seen, xam nga, taxawaat seen position opposition. Mooy leen di revendiquer. Comprendre nga loo xamante ne ni man peut-être man dama naan teel na quoi. Ñoom dem nañ dialogue, def nañ li ñu waroon def. Sénégalais xam nañ kat ñii bëgg nañ ci réew, moo tax ñu dem dialogue. Léegi nag ñoom li ñu war a def mooy toog dal déglu. Comprendre nga? Léegi nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo demul woon, ñoom ba léegi ñoom dañuy continuer, xam nga, di dóor que ni léegi ñoom dañuy am dëgg si ñi nga xamante ñoom dañoo dem, parce que dañ ni ñii dem nañ dialogue ba pare, léegi ñoom ñu ngi continuer ñoom toog seen, xam nga, ñoom ñu ngi continuer toog benn place di kaas. Comprendre nga? Léegi man dama naan tey jii nii ñoom waruñoo xool li nga xamante ni moom mooy seen intérêt ñoom. Mooy que lan ñoom demuñu woon, ñële dem nañ, parce que tey jii boo xoolee tey ku mel ni Ablaye Sow démb, yaa ngi ko dégg, xam nga, moom mu ni carrément moom ki li ko intéressé, xam nga, mooy président Macky Sall bi nga xam moom woo na ko, wax na ak moom. Léegi ñeneen ñi nga xamante ni ñoom demuñu woon di continuer naan ñoom duñu ay vrai opposant. Léegi boo xoolee moom mu ngi commencé di indi ay classe foofu, di leen xamal que ni moom dafa nekk politicien boo xamante ne nii moom dafa am base. Léegi ñi nga xam ne ñoo am, ñoom ñoo amul base, ñoom ñoo fi nekk di bëri wax, mais ñoom ñi nga xam ne ñoo am base tey ji mën naa wax tey ku mel ni moom, ku mel ni Mansour Faye, ku mel ni Farba Ngom, su ma juumul ñooñu ñoom ñoo fi nekk au pouvoir gagné, nekk opposition gagné. Comprendre nga? Kon tey jii ñoom seen biir ñu ngi divisé. Léegi man li ma doon wax naan ñoom ñëpp dañoo waroon manko doon benn say dem toog déglu, parce que ñii la fi Yàlla teg, ñoom ñoo suñu signature dëkk Sénégal lañ leen dénk, dénkuñu leen Pastef, dénkuñu leen APR. Léegi nag bu loolu weesoo nag, après nag ñoom ñu toog, ñoom ñu ñëw tirer conclusion yi. Comprendre nga? Mais waruñu fee toog, xam nga, subitement ni ku nekk di ñaxtu, ñi nga xam ne demuñu woon tamit continuer ñoom tamit di ñaxtu. Léegi ñoom ñee la ñu bëggoon, bu fekkente ne politique moom moo leen taxoon jóg, parce que moom dialogue la woote. Bi mu wootee dialogue, yow yéen dem leen ngeen toog dialogue, mais opposition bi li leen xaw a sonal mooy ñoom ñëpp ñoom benn esprit kese lañ am. Ñoom ñëpp dañuy viser ci nga xam ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Te am na foo xam ne bu ñu fa tolloo dañuy jël premier ministre, ñu jël ko teg ko nële. Xam nga, ñu xool ki nga xam ne moom mooy président de la République. Ba pare tam ñu déglu Sénégalais, ñuy jéem a dem si intérêt Sénégalais yi, mais pas si seen intérêt bopp.
Merci beaucoup Abdou Gueye. La sortie de l'opposition encore lii di firndeel que ne y a des opposants dans l'opposition. Tey boo ma mënoon a defal benn, maanaam nga xaajaleel ma opposition bi tey, naka nga koy nga xool, nga jàngatal ma opposition bi seen taxawaay tey ak si dialogue beeg participer si dem si di ñaxtuwaat tey, ban jàngat nga ma si defal? Mais aussi est-ce que mën nañoo wax ne opposition bi déjà.